Biir réew mi ak bitim réew, di leen jaajëfal bu baax. Mor Sey, ñu ngi lay nuyu. Ablaye Ndiégène xbet, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ngol TV ba ci Dembali, woy leen di ànd ak ñun. Bu ko defee itam, lépp li nga xam ne da di xibaar wala lu ngeen ci bëgg am itam jëm ci mbiru Barthélémy Toye Dias, tey dinañ ko décortiquer, wax leen exactement ni mbir yi demee ak itam ëllëgu Barthélémy Toye Dias ci wàllu politique, ginnaaw radiation foofee ca Assemblée nationale, mu perte li nga xam ne moom mooy poste député am. Naam, lam ca teg sax mooy bëggul woon siège ci Assemblée nationale. Tey jii itam mu jot notification ñeel na moom dootul nekk maire foofee ca mairie bu Ndakaaru Ndiaye. Xam ngeen ni itam dafa doon def li nga xam ne mooy conférence de presse. La ci jot a xew dina leen ko won en image, ñu décortiquer ko en même temps itam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy la team Serigne. Ci yow laa koy tàmbalee, après ma ñëw ci Junior Mati, ci yow laay mujjee, ndax nag sa yére bi dafa diis, ngay développé dafay xaw a compliqué. Voilà Serigne, alors mbiru Barthélémy Toye Dias, lan mooy doon jàngat bi depuis boobu ak léegi? Ndax yaakaaroon nga ne dina yegg si fi tey?
Waaw, man yaakaaroon naa ko te gëmoon naa ko aussi. Parce que Junior mu ngi koy wax keroog, ñun ñëpp xamoon nañ ni l'article 277 booba nga xamante ni doon nañ ko fi waxtaanee keroog. Ñun ñëpp dañoo d'accordoon ni article 277 boobu dafay dal ci kaw Barthélémy Dias. Parce que article 277 bi, li mu wax dafa leer. Article 277 boobu nga xamante ni tey ci notification bi nga xamante ni jël nañ ay référence, bañ na ko ba sax dañ ko jëlaale comme référence. Parce que article 277 boobu day wax inéligibilité. Te inéligibilité booba, nday jimbili ji muy Barthélémy Dias moom moo taxaw ne moom dafa inéligible, mënul nekk candidat. Léegi kon moom nday jimbili ji moom ci boppam xamal na nit ñi indirectement ne article 277 mën na dal ci kawam. Parce que article 277 bi day wax cas d'inéligibilité prévu par la loi. Donc kon moom situation bi, man pour man jarul woon coow, parce que lépp politique la. Ma waxaatoon leen ni Barthélémy Dias xam na bu baax ce qui va lui arriver. Moo tax bi muy def point de presse am keroog, dafa def une très grande manipulation ci loola. Parce que bi mu toolee jàkkaarloog Sénégalais yi, dafa évoquer article 135 boo xam Sénégalais yëpp ñoo ci maasoo d'accord ni article boobu mënalul dara Barthélémy Dias. Parce que article boobu, c'est un article qui parle de crime. Loolu Sénégalais yëpp ko xam. Mais lu tax Barthélémy Dias mi nga xam dégg na ni ñaa ngi théoriser l'article 277, mu off ko? Parce que tout simplement dafa bëggoon manipuler. Parce que xam na ni article boobu mooy bi koy sonal. Maintenant nag bi nga xamante ni observateur yëpp xam nañ ni article bi lu ko mën a gàllankoor la, kii di Bayla Gueye. Bayla Gueye. Bayna Gueye, ah. Moom nga xam ne am na qualité ak capacité pour agir, def na la ko yoon may, mooy jafandiku na ci article boobu dem saisir le préfet. Le préfet aussi jàpp na ni lañ ko saisiré yoon la. Jël référence également ci article 29 ak article 30 du code électoral bi nga xam dafay wax ci wàllum inéligibilité. Parce que Barthélémy Dias, nañu waxante dëgg, moo ne fii ak 5 ans yi ñu jëm mënatuma nekk candidat ci dara, moo ko wax. Kon moom ci boppam nday jimbili ji, mais réglé na cas bi. Kon lan moo changé entre temps? Lan moo changé entre temps? Xam nga, souvent gars yi dañuy théoriser, am na sax yenn constitutionnalistes yoo xamante ni moo tax Sénégal malheureusement nag dafa bëri ñoo xamante ni xaw ma man liñ jàngul dafa mbokk mokkul wa ilaa dañu bëgg di manipuler nit ñi.
Ils sont juste
Lan la ñu
malhonnête. Mais xam nga, am na ñoo xam jot nañ génn. Am na ñoo xam jot nañ génn. L'expert Ndiaga Sylla, xam-xamam duñ ko naatable nag, wax dëgg Yàlla. Mais nag am na foo xamante ni man jàpp naan dafa juum. Génn na ni rejoindre benn constitutionnaliste boo xam ne damay fàtte turam, la mu wax mu ni du fait que Conseil constitutionnel valide na candidature Barthélémy Dias, kon waroon nañu mën a bàyyi Barthélémy Dias mu jàll. Mais damay laaj Mati, fan ngeen gisee Conseil constitutionnel ne nangu naa candidature Barthélémy Dias? Conseil constitutionnel waxul loolu. Conseil constitutionnel dafa ni dafa maandu ci mbiru Barthélémy Dias parce que ñii ko saisir amuñu qualité pour saisir ko. Kon nag dafa croiser bras am xool comme ni mu ko naree woon defee ci Karim Wade. Xam nga Karim Wade, bu ko Thierno Alassane Sall saisirul woon, Conseil constitutionnel yoonam du si nekk. Candidature bi day jàll. Mais c'est parce que nit moo ko clamé. Léegi nag Conseil constitutionnel
Kooku ko clamé bi pa dafa am prérogative clamé.
Capacité bi dafa am capacité bi. Léegi nag lu tax Barthélémy Dias jàll, kooku yoonu Conseil constitutionnel nekku si. Parce que Conseil constitutionnel kat dafa ne yow mii ma saisir, du yow yaa ma waroon a saisir. Ka ma waroon a saisir mooy ministre de l'Intérieur. Bu ma ministre de l'Intérieur saisiroon, ma génnee Barthélémy Dias. Mais comme nag saisiru mi, am na liggéey boo xam Conseil constitutionnel du ko def.
Conseil constitutionnel du dem di fouiller dara tant que saisiruñ ko ci loola. Loolu taxoon élection présidentielle yi bi mu jàllee, am ñu ni jàll nañ te pourtant amoon nañ ay double nationalité. Parce que conseil constitutionnel loolu la nekkul ci loolu. Donc kon loolu dama jàpp ni li nga xamante ni dal na Barthélémy Dias, bu ñu waxalee suñu aqulaayi taala, lépp lépp ci yoon la tegu. Lépp ci yoon la tegu. Te nag kuy wax itam ne nguur gi dañ ko bëgg a barrer la route wala dañ ko fi jëlee, bëgg a jëlee parce que c'est un opposant politique, la réponse mooy que ni nguur gi bi ñu fi toogee ba léegi, kenn gisul ñu manipuler benn article, kenn gisul ñu voté fi benn loi boo xam day orienté wu jëm ci ay nërmel ay opposant politique. Lii ñu fi appliqué yépp fi lañ ko fekk.
D'accord, mais bëri na ci ay opposants. Sànq rek ñu ngi leen di dégg, ñu bëri ci ñoom la ñu wax moom mooy mbir mi dafa rax jaay doole quand même.
Mais xam nga, man nag dama bëggoon a xam ci opposants yi kan ak kan ak kan moo ni mbir mi lii dafa jaay doole, ma wax ak moom.
Nenu baxal pour am
Kenn ci ñoom, même bu dul moom itam, Abdou Mbow wax na ci la fois passée.
Waaw, xam nga ñoom ñëpp li ñu bëgg a wax mooy dañoo bëgg a tënk, xoxotal nit ñi, bëgg a tënk nit ñi, bu ñu wax seen xalaat, bu ñu wax seen soxla. Tu as vu?
Oui.
Loolu amu fi. Dafa am loo xam ne nag malhonnêteté intellectuelle la. Malhonnêteté dong ko lal. Opposant yi fiy wax yépp, dama ne malhonnêteté moo leen lal, mais xam nañ ne fii mbirum jaay doole nekku fii. Barthélémy Dias, nañ waxante dëgg, du opposant bu am envergure politique bu jaaxal ñii bañ war ko mun ko jaay doole, bañ war ko mun jaay doole, non. Amul cëslaay politique booba. Donc jàpp naa ne nag li gars yi di wax rek.
Il ne pèse pas.
Dafa jouer, il ne pèse pas. Non seulement il ne pèse pas, mais il a joué et il a perdu. Te Barthélémy Dias, xam nga, dafa am lu mu évoqué ci conférence de presse bii. Moo tax il faut faire très attention ak mots yi mu utiliser. Ñii maa leen dàq politique, bi may politique ay petits fonctionnaires lañ, nangam ak nangam nangam.
C'est ce qu'il a dit, nee na dama génn kaso dem Assemblée nationale.
Mais yow dàq politique boo xamante ni yow élection yoo dem ak ñoom ñu gañe la.
Avec un De da nga ciy yokk écart plus de 100 000 voix.
Ba sa bureau de lañ lay gañe. Voilà, te beneen bi li leen nax mati. Xam nga dafa am politique bi ñu nàmpoon. Mooy léeg-léeg li mbër yi di wax, xaalisu mbër lañ ma ngéntee. Certes ñoom politique bi ñu nàmpoon, mais gis nga politique boobu dafa changé, doxatul. Politique gu dil naxante fii, gu fii génn fii, loolu amatul. Boo xoolee loolu moo ko xaw a sax dal ak moom ak Khalifa Sall. Khalifa Sall, da ngay xool li Barthélémy Dias daj daj ci moom bi ñu naree jël mairie Dakar. Tey nga gis la position de Khalifa Sall, observer une neutralité, jaaxalu leen.
Le silence de Khalifa.
Jaaxalu leen yéen ñëpp. Barth bi mu commencé am problème ba léegi kenn gisul Khalifa Sall, parce que Barth daf ko wor. C'est ça le véritable mot, daf ko wor. Barthélémy Khalifa Sall am na lu ko naqari ci confection liste yi, ay nitam dañ leen néewal doole ci biir liste yi. Loolu mooy problème bi. Maintenant nag da doon jouer stratégie politique am la yor, mais il faut accepter que ni da nga ñàkk. Da nga ñàkk. Maintenant nag les gens qui citent véritablement le nom de Sonko là-dedans, mais nañ ko bàyyi. Mbir mi mbirum yoon la. Radiation bi, le président de l'Assemblée nationale moo ko prononcé. Ne li ma prononcé nii, maa ngi ko def ci ndigalu ministre de la Justice, jaarale ko ci biir bi tout en respectant la procédure.
Très bien.
Tey lii xewaat nii aussi tamit, wax dëgg Yàlla, mbirum yoon la. Te président nag dafa am lu mu jaay Sénégalais yi: dama ñëw pour appliquer yoon. Kon nag yoon moo dal ci kaw Barthélémy Dias.
Très bien.
Waaw, le président moo dig loolu Sénégalais yi: dama ñëw pour doxal yoon. Yoon laay féetale ci kaw mbiru politique. Kon nag bu fekkee jub jubal jubbanti bi ñuy woote, en réalité loolu la.
Très bien.
Barthélémy Dias, comme li ma leen waxoon, même buñ ko tegee ci cadre politique, li gën a jaar yoon, logique politique, mooy dindi Barthélémy Dias ci mairie bi. Loolu mooy logique politique.